Télévision fii ci Sénégal. Donc ñu jël beneen téléspectateur. Allo, allo. Bu fekkee kooku yembul, ñu jébbal question bu njëkk bi jóge ci internet yi. Am na ku ma gis sànq muy laajte laaj bu am solo, Mamadou Ndiaye, mu ngi naan kii woor ni ko Yàlla sante, lan lay war a séentu comme payoor? Voilà, dafa mel ni ay nitu intérêt lañu, mais bon, écoute, waaw, mais moo ni def leen ma jox leen. Donc du coup lu ci waaye def rek da nga am loo xam ni da nga koy séentu ca moom. Donc question bi bëgg naa Oustaz Modou Fall indi ci ay leeral. Ki woor ni ko Yàlla santaane, lan lay war a séentu comme payoor? Loolu bokk na ci question yoo xamante ni Mamadou Ndiaye gis naa ko sànq ci hashtag bi di QG9, Oustaz Modou Fall.
Jërëjëf Alaaji Pape. Xam nga koor, yonent bi dañu man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni képp koo xam ne woor nga comme ni la ko Yàlla sante, nee na sunu boroom dana la jéggal say bàkkaar ba mu set. Waaye Pape, woor dafa am lu ci yonent bi waxoon. Daf ni képp koo xam ne dangaa jàpp ni woor mooy bàyyi lekk ak naan, dese ngaa xam lan mooy woor. Déedéet.
Lu ci rax?
Parce que yonent bi nee na ni sa gémmiñ di wooree ba doo lekk, noonu la sa làmmiñ war a wooree ba doo jëw ci bëccëgu weeru koor.
Ah bon? Amul traité cas, amul dara.
Doo traité benn cas ak lu cas bi danse danse. Ngay bàyyi mu sedd.
Kon am na ñu amul koor.
Moo taxoon mu ni képp koo xam ni bàyyi lekk ak naan moom rek nga jàppee ni mooy woor, kon dese ngaa xam koor.
Kon am na ñoo xam ne ñu ngi xiifal foog ni ñu ngi woor.
Waaw, moo tax da ngay bàyyi lekk, da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi waxu caaxaan, bàyyi lépp lu borom bi tere. Sa cër yépp dafa war a woor. Léegi nag yonent bi nee na Pape, bu fekkee nii nga ko wooree, nee na li lay xaar ëllëg pour Yàlla fay la ko mooy sunu borom da lay jéggal say bàkkaar ci àddina. Moo taxoon mu wax ni moom Yàlla as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Yàlla daf ni koor moom sama yëf la, maa koy fay.
Yëfu boppam la.
Waaw, parce que julli yi ngeen di julli ci àddina, ëllëg yowmal xiyaam mën ngeen a dekki, ma jël li ma leen di fay teg ci loxo malaaka ni ko fayal ma diw. Waaye nee na bu dee woor nag duma ko batale kenn, man Yàlla may fay mais amee.
Donc di woor di xaar mu fay la ca dara du yëfi intérêt.
Déedéet.
Moo ni def leen ma jox leen.
Moo la ko sant.
Parce que Bijou dafa tiit léegi foog ñu ñun ay nitu intérêt lañu. Yàlla intérêt lañu ko toppee. Waaye moom it intérêt lañu toppee, ah def leen ma jox leen.
Li mu bëgg moom sunu borom mooy ñu jaamu ko.
Ah, dama foogoon nitu intérêt la, xaw naa kersawu sax. Wallaay kersawu naa ci kanamam.
Kuy xalam di ca jaayu nag.
Barke ba yaay borom. Dëgg la de, dëgg la de.
Ñun bu ñuy sonn ak di jaamu Yàlla, dafa am lu ñu yaakaar ëllëg.
Wallaahi.
Lu nu yaakaar ëllëg ni moom la nu Yàlla dencal ëllëg, muy aljana. Yàlla na nu fa Yàlla yóbbu gannaaw bi nu faatoo.
Wallahi, Alaaji Badara Gueye sama baay ba yooyu rek la dëkkee woon di ma wax. Jaamul Yàlla rek.
Moo tax nag bu fekkee woor nga comme ni la ko Yàlla santee, bàyyi lépp lu ñu la tere ci bëccëgu weeru koor, muñ bànneex yeeg yépp, woor traité ko comme ni la ko Yàlla santee, Yàlla nee na dama lay baal say bàkkaar.
Te dafa mel ni weeru koor yu neex yi ci lay gën a neex.
Waaw.
Maanaam en temps normal yu neex yi day neex rek.
Parce que dañu wax ni
Mais bu koor gi yegsee rek yu neex yi day mel ni yu gën a neex.
Dañu wax ni jaamu Yàlla yépp nit mën na koo def ci ngistal ba mu des koor.
Waaw.
Mën ngay julli pour nit ñi ni jullikat nga. Mën ngay jaabante Màkka pour ñu ni da ngaa bëgg jaamu Yàlla. Waaye dañu wax ni koor képp ku ko def Yàllaa tax. Kenn mënu cee ngistal, Alaaji Pap.
Déedéet.
Parce que Pap, imaginel nekk ci sa biir néeg, yor sa frigo baar bu ndaw.
Waaw.
Mu am ndox mu sedd.
Yàlla boo ci terrasse ananas bi ma jël léegi dama koy booleeg meew.
Am jus d'orange.
Yàlla bu mu fanaan ngi bi frigo bi rek seen ko.
Pap, am jus d'orange.
Wallaahi.
Am caakiri bu sedd guy.
Wallaahi wallaahi.
Nga di ko xool. Yow ak frigo beeg sunu borom dong ci biir néeg bi.
Yaag moom rek.
Te am
Allahu akbar.
Te amoo sañ-sañu mos.
Surtout boo tàmmee naan Nescafé. Gis nga Nescafé.
Waaw.
Moo gën a garaaw ci weeru koor.
Ah bon?
Nescafé surtout.
Est-ce que
Nga war a toog ba diggu bëccëg bi rek nga seen potu Nescafé bi noonu mu rafetee noonu rek, nga séenee ko noonu mu tege noonu rek, nga xam ni fii Yàlla rek a fi nekk.
Yàlla rek a fi nekk, Pap.
Wallaahi.
Yii yëpp nga mën koo jëfandikoo te kenn gisu la.
Te yàlla.
Waaye nga bàyyi xel yàlla. Kon koor googu ka koy def yàlla la bàyyi xel. Moo tax képp koo xam ne def nga ko ni ñu la ko santee, nee na la lay xaar mooy yàlla dana la jéggal say bàkkaar. Te alaaji Pap, ku yàlla jéggal say bàkkaar nga dem aljana, te ku dem aljana rëcc nga, alaaji Pap.
Macha Allah. Donc loolu defe naa leer na ci question. Am na itam kuy laaj ni jigéen bu ëmb, est-ce que mën nañu koo fase, ak buñ ko fasee ñaata weer lay toog pour idda?